Asalaamaaleykum mbokki internet yu ñu taamu di seetaan fii ci TMS TV, bienvenue sur le grand reportage bi nga xamante ni saa su nekk ñu ngi koy def fii à travers TMS TV. Mu nekk li nga xamante ni dañ koy daal di def chaque jour ci li nga xamante ni bu bi ki nga xamante ni moo nekk xalifa kër gi, Thierno Moule Sow. Saa yuy faj, dañuy daal di jël ñenn ñi nga xamante ni ñooy ñëw ci faj di faju fii ci kër Thierno Moule Sow. Ñu daal di ànd ak benn cliente, mu daal di ñuy présenter boppam ba pare mu daal di ñuy wax lan moo ko yëkkati. Soxna si, na nga def? Tur beeg sant bi.
Nga ne?
Tur beeg sant bi.
Kër gi, tur bi ak sant bi, man Biti Njaay laa tudd. Maa ngi jóge dëkk bu ñuy, maa ngi jóge Saalum, dëkk bu ñuy wax Ourour. Foofu laa jóge indi sama doom.
Biti Ndiaye, mën nañ xam rek lan moo la yëkkati bi nga jógee ba Saalum ñëw ba fii nii, fii ci Dakar, ci kër Thierno Moule Sow? Ñu bëggoon xam rek lan mooy sa tànk tey.
Waaw, li sama tànk daal mooy indi sama doom, ndaxte dama am doom bu jigéen bu yor portable, dugg ci YouTube bi, seetaan Thierno Moule muy faj. Fekk xale bi ma fi indi nii, fu ne dem naa fa ba ma découragé, sama alal yépp jeex ci xale bi. Suma doom boobu ne ma: "Yaay, kaay xool, am na benn sëriñ bu ñuy wax," boobu avant koor la woon de, "am na sëriñ bu ñuy wax Thierno Moule, dama koo tàppee rek yem ci, kaay xool ñi muy faj." Ma gàntal ko, ne ko amatuma mu dërëm bu may demee ci benn sëriñ. Ba mu yàgg mel ni am na lu ma wax rek: "Jógal nga dem xool." Ma daal di ñëw seetaan, ne ko: "Ah, kii nii lay fajee?" Mu ne waaw. Mu ne kii koy lu wóor la, kii faj di filmer, kooku nëbbatuwut, naxewut. Xaaral ma dem seet, dinaa ko seeti fan yi. Su ma préparé ba dajale som rek, xaalis boobu daal di seey. Barki démb dama jaay sama xar rek, ma ne suma doom bu jigéen bi damay yóbbu kii. Ma ne ko kañ dem, mu bañ. Kii ne ma kañ, mu ko waxee kañ dem, xew xew lañ tàggoo ñëw fii de, indi ko fii kër Thierno. May laajte ba egsi fii, jël ay oto taxi ba egsi fii ci këram. Fekk gis naa adresse bi ñu fixé ko ci kii bi, ci YouTube bi daal.
Lan moo la gën a motiver ba tax ni aussi tamit nga ñëw? Parce que da nga gis ay vidéo à travers TMS TV, moo tax tey nga ñëw fii. Waaye lan nga ñuy gën a mën a wax à profondément ci li nga xamante ni moo nekk li la convaincre ba tax ni nga ñëw ci kër Thierno Moule Sow?
Ma gën a ñëw ci Thierno Moule Sow, xale bi ba ma koy faj.
Parce que dañuy gis ci YouTube bi côté négatif, parce que am na ay critiques, te yow tamit foog naa seetaan nga ci critique yi, seetaan nga aussi tamit ñi nga xamante ni ñooy def wax lu baax. Waaye yow, lan moo la gën a poussé ba nga
Man li ma gën a poussé sax ba ma gën a ñëw, xale bi ba koy feebar bi di sogo dal, boobu mi ngi def defem ba am defemam. Dakar bi la ko la nekkoon di jàng kër nijaayam. Nijaayam woo ma ne ma kii wérut, am na defem bi mais da koo am rek dafa yuuxu daw. Ñëwa nga seet xale bi. Ma jël ko ñëw entré ko raffinerie bi, raffinerie Mbaaw, nekk fa ak moom 2 mois ba mu tane, ma génn ñibbi. Ñu toogaat diir, affaire bi daane ko, may dem ci ay sëriñ fu ne, ma dem lu ne daal, fare naa ko daal ci xaalis. Man li ma gën a poussé ci Thierno Moule, sama doom kooku dafa jàng, rakku kii la, moo liir ci YouTube moom te dafa tiit ba avorté ñaari seex bi mu seetaanee Thierno Moule. Moo ne ma: "Yaay," ma ne: "Ah, kii affaire am leer na. Dégg naa booy dem dentité ngay yóbbu." Expliqué ma ne ma dentité ngay yóbbu, avant koor la woon de, dentité ngay yóbbu te dañ lay filmer. Ma ne: "Ah, kooku bëgg na lu leer, làqatuwut te du lekk alalu jàmbur." Waaye man sëriñu Dakar yi man daal doy ma, ndax lekk nañ ma lu dul jeex dul xaaj. Mu ne ma: "Demal nga seeti, nga essayé." Ma seetaan ko, gis ni nit ñi daanoo ak ñi koy critiquer. Far kii taalibe Baay Ñas la, day da doon daanu bu njëkk, doon feebar rek daanu, bu déggee zikkaru Baay Ñas yi rek mu daanu xalangu. Après ma dégg sama doom bi ne ma encore kii defe naa waa kër Baay Ñas la, ndax sonereem am na benn sonereem boo xamante ne bi ay baatu laa ilaaha illallaah moo ci ne. Ma ne ko kon dinaa dem, ndax kii dina mënal kii dara.
Dafa ma musaana dem seetlu, dañ naan ma kii fa muy wéree ci wetu ndox la. Xale bi ne ma yaay na ba nga mus nga ma wax ne ma ne yaay kii dañ la mus a wax ñaari yoon ne kii ci wetu ndox la, ku koy faj ci wetu ndox lay nekk. Kooku mooy sëriñam, foo ko mën a yóbbu bu ko faj, ci wetu ndox rek lay wéree. Hôpital bi ñu koy yóbbu day yàq yaramam rek ak di ko calmer. Mais bi ma kiyee nag mu ne ma kooku dafa jàkkaarloo géej, terrain jamono géej gi, terrain bi ci géej gi la ne. Bi ma ñëwee ma gis géej gi nag ma ne voilà. Alxamis laa ñëwoon, alxamis laa jóge Saalum ñëw fii, ñu ne ma du ngeen liggéey alxamis, du ngeen liggéey àjjuma. Mais taxul ma découragé, ma dem sama benn kër mbokk Kër Massar, ma wàcc fa. Am na ñu ma détourné sax di ma yóbbu ci yeneen sëriñ, ma ne déedéet. Fekk na lu jiitu loolu gént naa bàyyi feeñu ma ay yu bari yoo xam ne mënu du ma ko wax sax kii moo yokk tax ma seet si Thierno. Thierno daal wóolu naa ko, am naa ci moom yaakaar ba indil ko sama doom.
Ba tey di wéy di ànd ak yéen ci seen grand reportage, ñu gisaat beneen client bu Thierno Moule Sow, ñu laaj ko tur bi ak sant bi. Mère, tur bi ak sant bi.
Coumba Ndoye Samba laa tudd, dëkk Yoof Ngappar.
Mère Noumbé, est-ce que mën nga ñu wax tuuti rek ci li la yëkkati?
Li ma yëkkati mooy sama sët bii, Yàlla dafa dogal mu feebar feebar bu yàgga. Bi mu feebaree feebar bu yàgga, Yàlla dogal ñu defal ko ci cosaani maamam ak ay doomi ndeyam. Benn bés bi ñu ko ndëppal rey nañu ci ñetti nag, ñu defaral ko cosaan. Moom mii toog nii am na ñaari ndaa, ay doomi ndeyam ku ci nekk am ñaari ndaa, loolu ñaati ndaa la, loolu bari na de. Bu ndëgg am na lu mu àndal, waaye ba mu àndee loola ba ñu defar ka ba Yàlla def gisuñu ci benn tan. Ñu seetaan YouTube bi gis ci Sëriñ Moulay, waaye bu ñu ko teeloon a gis la ñu ñàkk lépp duñu ko ñàkk, dañuy ñëw ci moom parce que li mu def nun gëm nañu ko te gis nañu pëfteef bi, gis nañu vérité bi. Moo waral suñuy tànk yi lu nekk yaayam ñàkk na ko ci, lu ne ñu nit ñàkk nañu ko ci. Dem nañu rafetal mbaaw, lu ne def nañu ko, dem nañu hôpital, fu ne dem nañu fa, sëriñ bu ne dem nañu fa ngir Yàlla jëmmaam ji, waaye mënunoo gis genn tan daal. Nu ne nun daal nan seeti Sëriñ Moulay mi nga xamante ne àddina gépp a ngi koy seeti, te li mu yore Yàlla ka ko jox. Moom li mu yor Yàlla sunu boroom moo ko jagleel, jagleb sunu boroom la. Man day dama koy ñaanal Yàlla, sëriñ bi Yàlla na ko fi Yàlla saxal, Yàlla jàppale ka, jàppale njaboot gam gi ànd ak moom ba képp ku jàq ñëw si moom. Ñi fi ñëwit maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla may leen wér, may nu ka nu gën a jànkunteex moom, te li ñuy ut si moom Yàlla nañu si Yàlla may ndam si barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ bi daal naw nañu ko, te man day fépp fu ma fekk ñu di ko wax lu ma man dinaa ko sa wax, parce que li mu def jagleb Yàlla la, Yàlla ak ka jagleel, wax naa ko fële sam néegam. Bon dëgg ngi ñaan Yàlla lépp lu ñu bëgg Yàlla nañu ko Yàlla defal. Sama sët bii may ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla may wér, ndig te lu ne ñàkk nañu ko si, lu ne def nañu ko si, te lu ne lay def nag, amul lu mu dul def. Bon dëgg sëriñ bii man dey bu ma toogee sax dama koy ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla dolli suturaam. Wasalaam, ngeen baal maa xalool rek laa si doon sànni.
Maa ngi Massiré Diallo. Wax bi nag setul, bi ma feebar ba tey wax bi setul. Sama tànk bi ak sama loxo bi moom ma yëkkati ñëw fii xool, fekkee mun naa daal mun naa dox, fekkee mun ma xam ne si Yàlla la.
Waaye yow lan moo la gën a yëkkati ba nga ñëw kër Thierno Moule Sow? Fan nga xamee Thierno Moule Sow?
Ah, si wax ci rek ci télé bi laa ko gisee di koy waxee, ma yëkkati ñëw fii daal, yëkkati ma ñëw fii, kooku rek ma yëkkati ñëw fii. Wallaahi moo ma indi daal, fekkee mun na ma faj ma, fekkee mun ma ma ñibbi kese moo ma indi daal di yëkkati ma gannaaw loolu wallaahi.
Samba Sow laa tudd. Samba Boy Sow laa tudd. Sow.
Samba Boy, bëgg nañ xam lan mooy sa tànk, lan moo la yëkkati?
Suñu yaay booy la ñu indi quoi. Suñu yaay booy la ñu indi. Kee sama xarit la, mooy yaayam quoi. Day dem si man ñu waxtaan, day dem si man ñu waxtaan. Nee na yaayam daa feebar, dañ ko yóbbu Casamance. Ma ne ko foofu sori na, balaa ngeen yóbbu ko Casamance, indi leen ko si Thierno Moule. Bu dee xam leen foofu, mun naa leen gunge. Après si saa si mu wax ma, mu ne après dinañ jël jour bi. Ma woo kii Alseyni, ma laaj ko kañ la ñu war a ñëw, ma ne ma mun nañ ñëw tey. Moo tax ñu yëggi suñu tànka ñëw quoi.
Yëkkati, bëgg nañ xam davantage lan moo la gën a poussé ba nga ñëw fii. Danga ko xam ak foo ko xamee tamit.
Mos naa ñëw fii jënd yëram, yëre Thierno Moule Sow. Mos naa ñëw fii jënd yëre bi. Gis naa tamit liggéeyam, lu muy def liggéey bu sell la, xam na lu muy def. Moo tax kii daf ma wax rek, ma xalaati ko Thierno Moule, ma ne nan leen ñu yóbbu yaay booy si Thierno Moule. Si YouTube la ko xamee, waaw. Liggéeyam bi. Liggéeyam bi dafa jaar yoon, lu muy def jaar na yoon, waaw.
Ba tey ami internet, ci seen grand reportage ñu àndal ak di wéy ak yéen saa su nekk, dañuy daal di xoolaat beneen client bi nga xamante ni dafa ñëw fii ci kër Thierno Moule Sow. Ñu laaj ko turam ak santam. Sëriñ bi, tur beeg sant bi.
Man maa ngi tudd Ousseynou Diallo. Dama am fi benn malade bu ma waroon indi fii. Sama xarit bi moom ma boole sëriñ bi. Léegi mu jël ma, ma waxtaan ak moom pour bëggoon naa yóbbu mère bi Casamance. Mu ne ma: "Ousseynou, loo ut Casamance am na fii." Ñu dem si sama sëriñ bi, mooy sëriñ bi fii Parcelles Assainies. Léegi ma indi fii sama yaay, xoolal ko feebaram bi, naka laa koy mën a adopté pour fajal ko feebaram bi. Moom moo indi fii nii parce que gars sama xarit bi moo ma boole ak moom, ma indi fii mère bi pour xoolal ko garabam ko.
Naka nga xamee Thierno Moule Sow?
Naka laa ko xamee? Sama mooy Samba Sow, moom moo musa ñëw fii nii benn yoon. Après mu ñëw fii ba pare, mu faj soxlaam. Instant boobu la ma boole ak sëriñ bi, mu wax ma, mu ne ma ñëw fii nii, su ma ñëwee fii nii rek dinaa gis sama soxla. Balaa may dem ba si Casamance, ma ñëw fii nii quoi. Su ma ñëwee fii rek dinaa gis li ma soxla quoi. Léegi nag loolu moom moo indi fii nii pour xoolal mère bi naka la koy mënee adopté. Si moom laa nekkee nii, incha Allah.
Waa ami internaute, comme niñ leen ko débuté rek ci grand reportage bi nga xamante ni saa su nekk ki nga xamante ni bii moo nekk Thierno Moule Sow, mu nekk xalifa kër gi, saa yuy tàmbali liggéey dañuy daal di def ab sélection, xool yenn clients yi lan moo leen yëkkati ñëw fii ci kër Thierno Moule Sow. Fii la ñuy daal di yemale ak yéen, jox leen dig daje ci seen yeneen i numéro ci seen grand reportage.